Sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullaahi. Ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way booleeg siyaare kaña nal jaaratullaahi.
Rahmatullah. Ñu nuyu mbokk taalib yëpp te di leen ziyaara ci bis bu tedd bii. Xam naa bis moom kàddu yi jër te bari ndax ñaar dal na ci mbokki taalibe yi, muy am nañ ko, xam nañ ko, te am ko te xamoo ko, wala xam ko te amoo ko, lu ci ne gaaf la. Mel na ne lii leen sëriñ bi jaral di ko barkeelu ci soxna si ba di fi ñëw ci barab bu sore nii ci saayir, xaw a naqaree ñëwee nii, mel na ne kon am nañ ko te xam nañ ko, jaral na leen ko itam. Kon nag loolu rek moo nu fi indi, moo fi indi mbooloo mépp ngir dàkk bëggu sëriñ bi ci xam ne sëriñ bi barab yi dafa bokk ci barab yi mu gën a yittewoo, yi gën a doon yitteem ci nekkam ci saayir, waaye itam njabootam gi itam mu bàyyi leen loolu, jaar ko ci buntub Cheikh Mamadou Bachir mi nga xamante ne moom la joxoon barab bi, sàmmloo ko ko ak njaboot gépp nga xamante ne xam nañ yittewoo gi sëriñ bi yittewoo ci barab ba, ñoom ñëpp fekk sëriñ ci sëriñ Bachiru ci taxawaay bi ak ci doxin ak mbokki taalibe bi yëpp. Kon nag loolu rek doy na sëkk ci leeral bis bi, mooy xam gi nit ñi xam ne am na soxna su tedd su nekkoon fii, soo xam ne liggéeyal Yàlla rek moo ko ñoroon, ñam njaboot goo xamante ne suñ borom barkeel leen, waaye rawatina nag kii nga xamante ne mooy suñu wéeruwaay di suñu yaakaar, bàyyi ko ci moom, nga xam ne moom rek moo xam gëddaam, moo xam àqam, ba tax mu santaane ñu ñëw fi di ko wéttale. Kon nag ku fi ñëw rek loolu rek moo la fi indi, wéttali soxna si ak barkeelu si ak tëbbu si fi ak ñaanal ko fi, ndax ñaan moom ñëpp a ko soxla, ndax sëriñ bi jëm bopp moo ko njëkk a ñaanal. Kon nag loolu rek moo ñu fi indi, mooy solo si bis bi, mu jar ko ci nun tam ba lépp loo xamante ne mën nañ ko mbaa ñu xam ko, incha Allah dañ ko ci def. Bokk taalibe bi itam ànd kook ñun, desaluñ dara ci seen biir. Mu jox sëñ Mahmoud moom mu àggale ci tuuti ay kàddu. Kon jërëjëf.
Bismillahi taala wa barakatu. Ñëw fii ci kër sëñ Muudu Abdoulaye Mbacke moom sëñ Cheikh Asfal moom sëñ Basiiru. Cheikh Asfal, sëñ Basiiru moom mooy waajur mu góor, sëñ Tuubaa di waajuram. Soxna Asfal Mbaar muy waajur mu jigéen, di doomu Cheikh Fall. Sëñ Muudu Abdoulaye nag dox ci ñaar tànk yooyu. Ku jaxasoo moom ku ne xam nga ni benn yitte la, muy liggéey sëñ Tuubaa. Barab bi ñu nekk nag, soxna su tedd si, xam naa mag ko de yomb na, wax ne gën koo fonk soxna si moom lu jafe la. Firnde ji moo di boo gisee mbooloo mi ñi fiy ñëw, ni mbooloo bi de nga xam ni kon soxna si moom ñor na ko. Ñoom daanaka li mat wax lépp wax na ko. Sëñ bi rek moo yitteem, ku jaxasoo moom tam sëñ bi rek la lay xiir, amul genn bëgg bu lu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa la fi nekkal ak Cheikh Rafal maamam. Ñu ñaan sa borom ci mbaaxam ak ci yërmandeem mu gudd aw fanam lool te wéral ko ak lim yéeneem ci sëriñ bi ci barke sëñ Tuubaa.
Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baala xaay am jaaratullahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baala xaay am jaaratullahi. Xaddis ba nee ku dajeek taarix ba topp sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullahi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel itam ci jëmmi sëñ Tuubaa mi ñu fi yëkkati. Daayira Maam Jaara bi nag, man li ma ko yoree loolu laa bëgg a xamal ñëpp ñu dégg ko. Yoruma daayira sëñ Moodu Ablaay bu Maam Jaara, damaa yor daayira Aji Buso ma nga xam ne mooy sama waajur te yoroon ko, toog ba mënatu ko yor, mu ne damaa bëgg nga jàppal ma daayira bi Nang ma ko toppatool ba li ma ko xañ xañ li la ko xañ xañ ma ko. Moo tax ma nekk ci daayira bi ba nëgëni si, ndax daayira bi am na ñu ko mën a yor, am na ñu ma ci ëpp Pastef, waaye fii maa ngi nooy yéene jooje rek moom laay nekkee. Di ñaanal sëñ Modou Ablaye nag, yàlla na Yàlla guddal fanam te yokki cëram te bàyyi ko ci njabootam. Yàlla na ko ko sama Borom defal. Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla bu mu tëdd, Yàlla bu mu ragloo wërsëgam. Maa ngi ñaanal waa daayira bi itam, daayira bi Kolobaan kenn mënu leen a fay. Góor ñi, jigéen ñi, ñene ci bitim réew ak ñene ci Kolobaan ak ñépp, kenn ku nekk ci dugal sa loxo ngir jëmmi sëñ Touba. Kon ñu ngi leen di ñaanal li ñu bëgg, Yàlla nañ ko sama Borom may, ñu di ko def màggal gu baree baree bari, fekkeek tal ak i taalibeem ak i dongoom ak i doomam ak i sëtam ak ñépp, ñu weer ak a weeri. Man de sant naa leen, sant naa sëñ Touba nag mu ñu boole ci boppam, ndax bëgg cee bokk taxul nga bokk ci. Ku Yàlla boole ci sëñ Touba nag dangaa war a sant Yàlla. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla. Lii mooy tànki daayira bi ba ñu naan Maam Faati Kebe, waaye sama yaay laa yoral daayira bi, yoralu ma ko sëñ Modou Ablaye, dama ko ko yoral ndax dama ko dénkoon. Di soññee rek, ndax sëñ Touba de amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Te bëri góob diw boo xam ne boo jeñee mu dem, boo jeñul mu dem, jàpp ca jañ ca. Ndax lu ñu am kat sëñ Touba ñu ko gënal, te lu ñu am itam sëñ Touba rek a fi ne, leneen nekku fi. Nañu góorgóorlu ci daayira bi, gën cee pasteefu, gën cee takku, gën cee jaamu Yàlla te gën cee liggéey. Ñu dund ba suñu sët di ñu ko defal ak suñu sëtaat ak suñu sëtaat, tem dàq lool te gën a neex. Ñu gunge leen bu ci kanam ak kanam ak kanam. Jàmbaar lañu nag, loo leen woo ci daayira bi rek ñu wuy la te duñ la jeex, duñ la contrôler. Maa ngi leen di sant di leen ñaanal.
Ta doy rabbul wara Seexu Bamba Jaaratullaahi. Doy loolu doy doy na Cheikh Bamba nu doy abadan, te moo doonay xayru xalqillaahi billaahi. Doy loolu doy doy na Cheikh Bamba nu doy abadan, te moo doonay xayru xalqillaahi billaahi. Jaajëf te jaajëf nde yaa jëf jëf ju tax ba nu am ku kenn amul moo di xutbul xalqi billaahi.
Sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Serigne Touba, di sant sama ñaari waajur yi ma boole ci Seexu Ahmadul Bamba, di sant sëñ Modou Ablaye Mbacke mi nga xam ne moom la ñu xoolee Serigne Touba ci Touba Colobane. Ndaxte nag lu rëbb fetal ci àll naat la ko teg. Ñun waa Colobane dañoo am loo xam ne ni dañ ko waroon a wuti, Yàlla jox ñu ko, kon buñ ko amee dañ ko war a téye. Muy sëñ Modou Ablaye Mbacke mu sëñ inu sëñ Seex Fall Astou Fall mu sëñ Basiiru mu Sëriñ Touba. Sëñ Modou Abdoulaye maam soxna bu Kebe moo yoroon daayira Maam Jaara Colobane, doon ko ànd ak suñuy wayjur ba Yàlla dogal suñuy wayjur jógee fi, soxna su jógee fi, ñu nekk ci ak suñuy soxna Maam Faati Kebe mu jiite ñu ak soxna Moomi Sow. Soxna yi nag dañ na Poroxaan 3 weer lañ koy waajal. Ñun weer wuñ ko waajalee ba weer wa delsi ca déwén sa, bu ca bët set gaa ñu delluwaat di waajal. Sëñ Modou Abdoulaye nag dafa am lu mu def ci suñu njaboot, def ko ci ñun. Yàlla dogal na na réew mi neexut woon, kenn mënul woon sax njabar dara. Sëñ Modou Abdoulaye ba nga xamee ne Yàlla dogal na mu nekk Colobane, tàggat na suñu njaboot ba kenn ku ne ne ci ak njub. Kilifa yi nga xam ne ñooy jigéen ñi ak góor ñi di kilifa yi gone yi, kenn ñemeetut a sëqat wala nga wax wala nga dox lu naka sa dul noonu. Mosuñ koo dox sax, waaye Yàlla dimbali nañu ci. Bernde yi nag diggante barki démb ak tey lu ne bernde nañ ko fi, parce que nga togg bu ne togg nañ ko fi. Soxna yi di ay jàmbaar yoo xam ne nii maa ngi ñaan ci Serigne Touba, Yàlla nañu Yàlla may wér gu ànd ak fan wu gudd gu ànd ak wërsëg ak xéewal, jàppale ñu suñ njaboot gi ba nga xam ne may leen wërsëg wu baawaan woo xam ne nii ñëpp a ciy xaj, dañ fekkee njariñul suñ njaboot gépp, barke Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Sëñ bi boo taxawee fii xam ne soxna Jaara rek moo liggéey, ndax bisab tayam bii benn jigéen ji rek moo ko mën a am, ndax soxna Jaara liggéey na waxit la, waaye nag yokku cere dolli ñeex. Soxna Jaara ku ñëw ren bu ca déwén saa boo del see da nga xam ne soobu ci ndox la, fu la ndox ma yem rek fala la soxna Jaara yem. Ñun nag dañuy naqu ci biir ak yokkute rek lañ ci gis. Teyit boo taxawee ci barabam bii lu la metti woon dana sedd, soo cëppeeloo ci dëkk bii jàngoro joo fi indi dana sedd. Man de sama gis-gis sëñ bi Poroxaan mooy Madinatul Munawwara Rasuul. Waaw, gën a takk gën a dëgër, ndax boo amee junni def ko ci àll bi, ñu woote soxna Jaara tàllal ak leket ne la àddee soxna Jaara, nga jël juróom sànni ci wala fukk, sànni nga sa junni ci àll bi.
Nañ gën a am passeef, gën a takku ci Soxna Jaara. Lu waay denc, bu dee 1000 la, nga def 4000 ci Soxna Jaara, li ci des nga jox tuut tànk yi sa njaboot ñu lekk. Man nag yëg-yëg gi may ñaan rek, yàlla nañu Yàlla may kàttan luñ mën a liggéeyee, luñ def ci Soxna Jaara, ba luñ fi indi ren, bu déwénee ñu indi lu ko ëpp ci barke Sëriñ Touba. Sëñ Modou Abdoulaye Mbacke, sëñ Cheikh Astou Fall way juram, soxna Astou Fall, maam Cheikh Ibrahima baayam. Kon nga xam ne maaram gi saf na ci sàpp. Ñu di ko ñaanal sëñ Modou Abdoulaye, yàlla na gudd fan, yàlla na ko Yàlla may wér. Li mu bëgg a liggéeyal maamam, yàlla na ko Serigne Touba may kàttan gum ko yeggalee, mook ay taalibeem ak bépp jullit ci barke Serigne Touba.
Maan rahim, auzu billaahi mina seytaani rajim. Buñ jullee ci Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñ ñaari waajur. Ñun waa Colobane, ñun dañoo am lu jafe, ndax ñun dañoo dëkk ak sëtub sëñ Touba bii côté sëñ Touba, bii côté ji si maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun ñu am lu jafe, sëñ Modou Ablaye féete ñu ci wet gu nekk. Ñun dañoo am chance, ñun royukaay lañ. Nee naa ko ñun Mbàkke fi nga ñu féete daa rëy ci ñun. Balay sa buri sëñ Mbàkke maaram, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Loolu lañ koy ñaanal, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ndax ñun am nañ lu jafe. Ñun waa Colobane, ñun royukaay lañ, ndax dañoo dëkk ak sëtub Sëriñ Touba, sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun dañoo am lu jafe, mu féete ñu wet gu ne nag. Dañ koy ñaanal fan wu gudd ak wér, yàgg koo fekk ci Poroxaan gii, dëkkum maam Jaara Busa.
Ñun jigéen ñi war nañ koo def ab royukaay, ndax lii lépp mooma, te yaakaaruñ kenn ku dut Sëriñ Touba. Te Soxna Jaara doon na kenn koo xam ne tey jamono jii ñu toll, képp ku woote woon ku dul moom kenn du jóg. Waaye yëg-yëg bi ñu am ci Soxna Jaara moo waral tey kenn xoolu dara, seetuñu dara, ànd ku pas-pas fas yéene si koo liggéeyalal ci bisam bi. Te di ñaanal Sëriñ Touba, sëñ Muudu Ablaye Mbacke, yàlla na yàgg ci suñ kanam te wér. Moom rek lañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax bañ na ko ba léegi biñ ko siyaaree ci dane ma ñun de fii moom bañ nañ ko ba Kolobaan dañuy wax sëñ Muudu Ablaye Mbacke bu Kolobaan. Te bëgg sab dëkk rek moo waral ñu lay dàkkantelee sab dëkk. Nee nañ ku ko def rek da ngaa bëgg sab dëkk. Kon nag nañ ko ñaanal ñuy jàgg fi ak si luñ man ren rek, yàlla na def bu déwénee ñu man lu ko ëpp, te Yàlla may ñu wér. Jërëjëf Maam Jaara Buso.
Mariama jaaratuna, kon ñépp jaari jahim cey jaaratullahi. Budul ko nag rawdatu maam jaare fii Poroxaan, kon wóor ya daa xare dun dem jannatullahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baalaxaay maam jaaratullahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baalaxaay maam jaaratullahi. Haddis ba nee ku dajeek taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullahi. Haddis ba nee ku dajeek taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullahi. 400 at ak junni mooy lañu wax, loola di 30 at ngir Bamba lillahi. Nee leen salaamun aleykum Buso jaaratuna, yaa doon Mariama yow maam jaaratullahi. Yaa doon Mariama yow maam jaaratullahi. Iisa bnu Mariama ruuxullahi kun laamoon, Jibriilu ñëw fa yakoonu jaaratullahi. Cheikh Bamba ne xaadama lam yakuneek lamu am wala yakunu li mumkinin min Allahi. Maa lay nuyooka ziyaaraaka yërëm lu fi yow, xol yaa ngi, ruu yaa ngi, sun cër yaa ngi lillahi. Yaa jar siyaare diraam tey sukku tey joxe hadiya lillahi ngir maam jaaratullahi. Nangul nu sun yéene ak sun jëfi nangu gu wér, te boole noog Bamba fil jannaati billahi. Bun yàqu, bun yokki, bun yàqit la Bamba defoon, saadix bu sax ci ndigal ngir jaaratullahi. Umu xadimi rasulillahi jaddatuna, Maam Jaara bu soonu semmal jaaratullah. Umul xadimi rasulillahi jaddatuna, Maam Jaara bu soonu semmal jaaratullahi.
Dem leen siyaare ji sunu Maam Jaara xudwatina, roy teef la fii Poroxaan cey Jaaratullaahi. Dem leen siyaare ji sunu Maam Jaara xudwatina, roy teef la fii Poroxaan cey Jaaratullaahi. Ngir moonu wan ku nu doyloo doy Rasuulu ta doy Rabbul waraa Seexu Bamba Jaaratullaahi.